Bàyyi leen seetaan bi tey abonné, dee leen bës cloche boobu ñu naan kolos.
PDK TV, Télé Darou Khoudoss.
Madame Sougou, ñu lay nuyu di la ziar. Bëggoon nga wax ñu tuuti rek ci lan mooy don de sang ak organisation bi, lu moo tax mu war.
Merci beaucoup Sidia, maa ngi lay fay. Donc comme ni mu ko waxee rek, man la madame Sougou, infirmier chef de poste, nekk district sanitaire Pikine, nekk tam ci commune Pikine Nord. Di wax nag ne poste de santé Darou Khoudoss poste la boo xam ne dafa nekk ci biir quartier bi, amaale une maternité.
Waaw madame Sougou, bëggoon naa tamit nga wax ñu tuuti ci don de sang.
Naa don de sang dafa nekk loo xam ne activité la boo xam ne day nekk nit ñi ñooy ñëw de manière maanaam c'est volontaire, bénévole, ñu ñëw ne xalaat ne man kat dama bëgg a maye deret, parce que kat xam nga deret dafa nekk ci loo xam ne nit ki daf koy war a soxla, am na quantité bu nu war a am ci organisme. Su fekkee ne dafa manqué rek, day am lenn lu bari loo xam ne mun na ko jural nit ba dem ci complication majeure bi mooy dem ba nit ki ñàkk bakkanam. Donc deret dafa nekk loo xam ne lu indispensable, lu vital ci organisme nit ki. Donc bu ko nit ki manqué rek, mun na ko indil jafe-jafe yu baree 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 bare. Di lancer message rek, di woo ñëpp, muy man ak waa poste bi, population bi, groupement féminin yi, association de jeunes yi, imam yi, délégué yi, ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne rek war ngaa mun a maye rek, ñu ngi lay ñaan nga ñëw ci journée bi nga xam ne association islamique bi moo ko organisé, ànd ak ñoom, accompagner leen, muy le 13 août, ñu koy defee fii ci école 9. Ñu ñëw en masse répondre leen li ñu bëgg ñu am ko. Vraiment di ñaan ngeen am ci tam réussite totale, satisfaction, ba nga xam ne li ñuy soxla, dinañ ko mun a am. Boo gisee nit ñuy def don de sang war a am réserve bu ñu war a am, dañuy xam ne day am yenn feebar yoo xam ne par exemple nga war a opérer nit, nit ki manqué deret, am na fenn fu muy toll foo xam ne même boo ko joxee garab, garab bi lu mu baax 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 du gaaw a delloo si waat deret bi. Donc deret sang rek lañ ko mun a jox, defalaat ko ci pour mu mun a rempliraat ko, pour gaaw mu mun a delluwaat ci li mu nekkoon. Bu dee koo xam ne tam day am doom, xam nga mortalité maternelle, pour ñu mun koo xeex tam, ñi am doom, ñi bu ñu ëmbee dañuy naan fer, bu ñuy am doom dañuy am deret boo xam ne dañ koy ñàkkaale. Donc bu fekkee deret bi ñu ñàkkaale pendant accouchement bi day bari, wala ñu accouché ba pare di perdre sang bu bari, donc loolu bu ñu gaawul dolli leen deret, donc mun na leen indi leen jigéen yu bari dañuy am doom ba pare di faatu, ndax loolu problème de santé publique la, ndax manqué deret. Beneen bi tam, accident yi nekk ci biir tali bi, nit ñi dañuy def ay choc di saigner, saigner bu bari, balaa secours yi ñëw, balaa nit ñi comme fii ni mu demee nii, balaa nga koy jël bay yóbbu, temps bi ngay wooteeg yooyu yëpp, temps bi ngay jël nit ki mu ngi saigner. Donc dina am benn quantité boo xam ne bu ko perdre, bu demee fee, bu ñu ko waree defal yenn intervention yi, bu fekkee dafa manqué deret, donc il faut que ñu xaar pour mun a defaat dolli ko deret pour nga xam ne opération bi dina mun a jaar normal.